Dafa am importance boo xam ne am na ko, mooy que ni li nga xam ne moom lañ ci tënk lépp pour que ni ku ñu formé, financé la. Loolu gis nañ ni dana wàññi Barça wala Barsàq, parce que jeunes yi nekk ci biir salle bi tey ñu leen di formé, xale yi ñu ni ñoom dañoo yor seen ay waajur, yor seen ay soxna, amuñu lu ñu leen jox. Léegi nag ku ñu fi formé, jox la financement, def naa di doo dem Barça wala ngay dem Barsàq bay des ci biir géej gi. Loolu la ñu xale yi wax, moo tax ñoom xale yi ñu gëm programme bi, ñëw ñoom ñëpp di def seen formation. May sant formateurs yi nga xam ni dañoo waxan ni 50 personnes moo nekk salle bi, ñu may nu ba 100 quelques personnes ñu ñëw ci ndimbalul Rama Bar mi nga xam ne moo dëkk Yaraax, nekk doomu Yaraax, waaye Yaraax wuy si ko pour def formation bi, pour que métier mi ñu gën ko améliorer ba nga xam ne ëllëg benn jafe-jafe du ci am.
Ñun doomu mool lañu, mool moo ñu soxal, li géej gi développé moo ñu soxal. Kon képp ku ñuy indil luy développement ci géej, dañuy ànd ak yow. Ñun li ñuy bañ ku ñu utiliser wala ku ñu nax, te gisuñu loolu ci Thierno Mbengue.
Trois modules lañ fi jàng, mais module bi fi bi nga xam ne moo ci gën a am importance mooy hygiène ak qualité. Te mool yi nga xam ne ñooy dem géej, ñoom ñooy ñëkk a manipuler produit bi. Ñoom dañ leen jàngal nan la ñuy manipuler produit bi, nan la ñuy manipuler jën bi ba mën ko dugal ci seen kees yi, glacé ko ba nga xam ni jën bi bu yegsee ci mareyeur bi day mucc ayib.